Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yow mbokk mu tedd mi seetaan vidéo bi, Pape Niang Social di sàkku ci yow nga partagé ko te Yàlla rek tax, ngir xale bi di Adama Sylla dëkk fii ci Yëmbal, ay mbokkam daal di retrouvé wu te woote gaaw ci numéro 77 190 77 67. Adama Sylla ñu ngi ko foree fële ci benn dëkk boo xamante ni sori na lool Dakar. Wax dëgg Yàlla, ay mbokkam nañu woote gaaw ngir ñu gaaw dem jëli seen doom, ndax foofu mu nekk buñ ko bàyyee mën naa sànku.
Waaw, soxna si, na nga tudd?
Adama Sylla.
Adama, foo dëkk?
Ma tena paaxe.
Fan?
Yëmbal.
Fan ci Yëmbal?
Ah, biir Yëmbal.
Biir Yëmbal. Xam nañu sa turu papa wala xam nga ko? Wala xam nga ko?
Sama papa Elimane Sylla la tudd.
Eliman?
Sylla.
Eliman Sylla. Sa yaay?
Ami Diop.
Ami Diop. Dëkk Yëmbal.
Waaw.
Ci biir Yëmbal quoi.
Waaw.
Kii toog nii tiimu ko di ko léttu mooy sama yaay, mère Ami Fay la tudd. Ki ko for mu ngi ko for talaata bii passé ci avec yooyu ñuy def, mooy ñetti caabi yooyu ñuy def. Dañoo nekk foofu di avec ba mu egsi foofu ne day ñaan paas bu ko yóbbu Dakar. Léegi bi mu waxee loolu, luñ sarax nañ ko fa sax lu tolloo 4150. Après sama yaay jóg ne ko: "Foo dëkk?" Mu ne ko: "Dakar." Mu ne ko: "Lan moo la indi fii?" Mu ne ko: "Damaa dugg si oto mu wàccee ma garage." Mu ne ko: "Ban garage?" Mu ne ko: "Xaw ma ko." Après si la ko sama yaay jël indi ko si kër gi, sang ko ba mu set. Waaw, mu nekk fi. Sama yaay woo ma, man nag Dakar laa nekk, Yoof fa laay sëy. Sama yaay woo ma, wax ma ko, ma ne ko instant yii nii dañoo jàpp te sama rakk bu góor bi ma nekkal Dakar da doon jaay ay xar, mënatuñ si woon def benn gëstu. Man sama yaay téye ko bu mu rëcc, téye ko. Man su ma ñibbisee, su ma ñëwee Tabaski, ñu jéem a xool nu ñuy def ba ay mbokkam feeñ. Waaye day jékki-jékki nag rek ne day dem. Waaw, bu boobaa moom reyante bu bëri ngeen di def, jàppal, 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 jàppal. Bu ngeen bàyyiwee rek mu dem. Après affaire bi bu dalaatee mu toogaat di waxtaan. Waaw, nee na Adama Sylla la tudd. Nu ngeen mën a gaawee bu ay pour ay mbokkam feeñ daal moo ñu gënal, parce que ñun bëgguñu mu.